Musa, jërëjëf. I'm glad ne wax nga loolu. Xam nga nit daf dee xel daf dee fatu, nit di fàtte. Man fàtte woon naa loolu sax suma deliberation. Adama Barrow 5 years la toog si Gambia. Su fekkee ne dafa ñëwoon pour ne ñun dañoo change government, parce que Gambia dafa métti woon, Yaya Jammeh dafa doon mbugal nit yi, leen dóor, pare économie bi baaxutoon, dund bi métti woon na si kaw nit yi. Ñun den expect woon pour defar nguur gu baax. Waaye Adama Barrow dafa ñëw, lim njëkk a def mooy mu dem Mankamang Kunda, mu sampa këram foofu noonu, mu toog. Ñoom Gambien si ko support ne loolu is ok, ñu bari si ñoom amun kër. Ñi ko support noonu, ñu bari amun kër. Man maa la wax loolu. Gambia ñeneen ñaa ngi luwaas, am na ñoo xam ne fi ñu dëkk ay banku bung la. Moom mu ngi dem sampa mansion boobu si at bu nga xalaatuloo ne yow sa xaalis la sampee loolu. Pour nga toog nga laaj ko ne waaw, man kii dafa war a ñëw liggéeyal ma rek, mu dem di sampa kër. Yaya Jammeh corrupt na de, waaye Yaya Jammeh first 5 years ami samput kër. Kañ la door sampa Kanilai? Yaagut di ba loolu parewut sax. Kanilaayam bi xaafa pare woon, xaafa pare. Waaye Adama Barrow short time sampa na këram bi. Ñu jógee ko si loolu, ñu ne ok, garaawut, xëy na su demee ak délégation am bi fi ñoo dëkka. Waaye délégation boobu sax niiduloo ko, looy uti Mankamang Kunda? Toogal si State House bi, Tony Blair fii wala naka Boris Johnson yooyu noonu, demul sampa seen kër yi pour ñu leen faa fekka. Yaa ngi dégg, number 10 Downing Street fa la gaay de dajee. Jeex na tak. Waaye gis nga ñun dañoo ñëw di live a flamboyant lifestyle. Ñu ñëwati élection bi, bi mu ñëwee, hundred and something million, fu ko Adama Barrow jëlee? Ñu naan ay per diem am, ay ngapati ngolooli. Gambia den feebar, den feebar, den sick. Ñi support ni Adama Barrow di si yuuxu ni yëpp, billahi wallahi talaay, boo leen saajee nga visité seen biir Gambia bu baax, ñi ngay enjoy. Dañ bokka Adama Barrow wala ku nekk si nguuri Adama Barrow. Billahi, man maa ko waat. Man xam naa Gambien bi jikkoom. Am na seen mbokka bu fa nekk tam di liggéey, koo xam ne léegi-léeg mu gereese leen, may leen tuuti, wala léegi-léeg ñu ñàkk dara daw si moom. Kooku ngee liggéey, bugguñ kooku ñàkk loolu because of nguur gu falu la. Waaye dañoo nubatu de, ñëw laaxatu nekk si biir nit ñi nag di against. Loo wax ñu sobete la, suñ paree ñu ne ñoom ñi ngee defend Adama Barrow si corruption bi nekk si dëkk bi. Ñoom ñi support ñi yëpp, koo si seet am na fu moo bénéfité si Adama. Moom su bénéfitu direct, ay mbokkaam ñi ngee enjoy si Adama Barrow, di lekk si xaalis réew mi, di dons. Looloo fa nekk Gambia. Gambia maslaha culture bi la ñoo rey. Loolu la ñoo rey de. Li nga wax dëgg la. Yow hundred something million élection ñu nga deposit loolu. Yaya Jammeh 1996 bi moo dem pour def, pour tendali finam, ñaata la amoon si account am pour na qualify? Amutoon hundred something million si short time bu amu ko fen, amu ko fen. Waaw, first 5 years am bi sax amutoon hundred something million si account am bi mu qualifié IEC foofu amutoon. Yaay Adama Barrow ñëw teg loolu in short time. Yéen ngeen taxaw fi di ñu wax naan Adama Barrow nguuram bi dafa correct, président mi ngi try. Lu mu try? Try tous nix la try. Dëgg ku ko bañ, billahi doo musa nangu dëgg. Yàlla dafa aate nit ñi, yéen la Yàlla di aate de, because yéen a nekk di support loo xam ne tooñ la, nekkul si benn dëgg, nekkul si benn dëgg. Lopitaan yaa ngi nii, c'est death trap. Loo fa dem da ngaa jëndal lu seer, scanning sax, ay yenn blood test sax da ngaa dem di ko tesee si local pharmacie yi, si mbedd bi, si kaw tali bi. Loolu jaama la. Lopitaan mënut a am lab bu correct pour tesal la dara. Ñu wala ñu yóbbu la ay ndemmaan ki. Lii mooy lan? Lii dafa mus a am Gambia. Sénégalais yi daa ñëw di fajoo suñu dëkka. Léegi ñun Gambie, Sénégal la ñoo dem fajoo. Waaye ñiy wax ni, billaay, seen mbokk yi suñ dooree di feebar, di tëdd lopitaan, di dee comme death trap bi fa nekk noonu, su leen si Yàlla mosalee, billaay, léegi tey, léegi tey ñu bàyyi seen waxi nonsense sii di. Jërëjëf Moussa, jërëjëf, thank you very much. Maa ngi dégg li nga wax bu baax, it's very true. Yaya dafa coup d'état. 2 at yu njëkk yi amutoon blueprint, waaye boobu noonu dafa ñëwoon ne corruption la moo xeex, te loolu defoon na ko parce que recovery amoon na, demoon nañ indi ñaari commission si mu setoboon, comme Barrow ni mu setobee ñaari commission. Ba pare Yaya Jammeh compromise wutoon commission sami, waaye Barrow dafa compromise ñaari commission yi, jël suñ xaalis bi yaaxa ko fa for zero. Yaya Jammeh bi mu jëlee xaalis yi nguur gi, ubbi commission yi, fay ay judges, recover nag asset bu bari. Même moom after su dee tapare na yooyu, jël kër yi boole ko si wax mu AMRC comme li mu def. Waaye in the end am na yoo xam ne balaa moo def yeneen yu bari dellu wootoon na into government coffers in the beginning. Looloo taxoon Yaya mu ngi doon mun a dem. Ba pare Barrow bi mu toogee am na ñu ko supportoon. Ñaata donor partners am, ñaata xaalis lañ dugal si réew mi? Yaya amutoon loolu. Loan bi gars yi dem lobi woon Taiwan, loolu rek la amoon. Waaye ba tey waxoon na nit ñi ne damaa sampali sampali, te def na ko, put na ko into practical, taxawal na loolu. Even though amutoon much support, waaye def na ko. So amutoon blueprint for first 5 years. Yaya 2 years la def. Bi mu taxawee nag élection ba falu nag, nga xam ne léegi c'est democratically elected president. Time bi mu defee loolu, maintain na économie bi, dara seerutoon comme léegi. Fi Jawara bàyyoon price yi, foofu la ko emale ba tey, fa la ko Yaya emale. Ba pare recovery lañ doon def, mi ngi doon try lu bari sa time boobu, mu ngi doon ubbeeku ndanka ndanka. Sanction si ñu defoon Gambia time boobu, Angleterre sanction ñu ba lu bari duggutoon, moom mu ngi doon try ba yooyu ngi doon ñëwaat nanka nanka. Da ngeen waaye Barrow first 5 years mi soo ko meesoo, yaaxu yaaxu moo am, jën dafa seer, dund bi dafa seer, every day mi ngi gën a eeg. Soo waxee ñu ne économie, world economy, world economy kañ la start? Inflation yi kañ leen door? Jën kañ la door di seer Gambia? Balaa Covid di hit si la jën seer Gambia.
Si la price yi door di éeg. Nekkul si biir Covid bi la éegee di. Time boobu Europe bi fan la nekkoon? Angleterre bi ma dégg bu mu ngi wax, am na lu mu wax léegi, mu ne Angleterre, lu nekk affect àdduna bi, Angleterre dafa seer. Angleterre su seeree melu ni Gambia de. Security guard yi sax ñu ngi lekk jën bu baax, yàpp bu baax, te jën yëpp duñ ko dee jëlee fi, dañ ko dee import mu ñëw. Comme Gambia di moo oodee mu ñëw. Waaye réew mi moo am économie bu baax. Ñun suñ économie dafa yaaxu, moo tax suñ importation waree am dafa métti. Yaa ngi understand? Suñ port baa ngi noonu, gaal yi sax tey, gaal yi pour ñu costé fu mu nekk wàccee sax problème la. Lopitaan yi amul dara. Angleterre seen lopitaan yi am na garab. So these are the things we talking about. Yaya Jammeh time am dëgg la si la lopitaan yi door di yaaxu woon, parce que man time boobu xam naa lopitaan yi Banjul, they were not satisfactory, waaye ñoo tane ba lopitaan yi Barrow yi tey. So this is what we are trying to say. So blueprint Yaya second term am bi amoon na ko, Barrow mi ngi nii second term amagut benn blueprint. Waaye mi ngi xuloo rek defante, loolu mooy njëriñ bi. Waxoon naa la ne ñun UDP nañ leen damage, they will go down. Waaye Barrow is not our problem, waaye we will face him. Su deful li mu war a, we will face him, and I'm coming for that. Waaw, kum neex na di nga ma mere de, because I'm coming onto you people. Man moom, I'm an activist and I stand for Gambia. Du ma xool boti nit, du ma xool boti kenn. I'm coming for him. Dina def lu correct wala every day suma missile saa ngee ñëw, suma arsenal saa ngee ñëw, pare leen loolu. Musa, Gambia ñiy yuuxu nii si forum yi yëpp di support Adama Barrow fii di yuuxu, billahi wallahi talaay, ñun xamante neen. Ñeneen ñaa ngi Europe fii. Billahi bu leen Angale yi génne woon tey, ëllëg ñu yalwaani. Man maa la wax loolu. Ñeneen ñaa ngi fii wala ay Amérique wala ay Angleterre wala ay Europe. Suñ leen Angale yi déporté wala Américain si déporté wala ñu dem yalwaani. Waaye ñu ngi si forum yi di yuuxu di support Adama Barrow. Loo xam ne ñun li ñoo xeex pour suñ réew mi la, su neexee ñun ñëpp ñu enjoy ko. Ngeen ne loolu du fi am. Yéen daal bugga ngeen a gis Adama Barrow mu toog foofu di yar biir bu rëy, di gën a njoor li ponkal rek, di lifin rek, soo ñëwee rek mu lifin ngeen yuuxu ko. Barrow man naa si, Barrow, Gambian bi moo feebar. Billaay dañ feebar. Dañ feebar. Man maa daan taxaw ma against UDP nu ma neexee. Because of UDP ñoo entrench Barrow, waaye UDP jógee neen foofu léegi. Dem neen élection ba élection jeex na, léegi taxaw neen nag. Adama Barrow dem na parliamentary bi, liggéey réew mi lañ soxla, waaye taxaw di xuloo, di taxawaat di joxe speech, di defante, loolu jeex na fi tak. Waaw, lopitaan bi ku fa dem dee, suma nijaay a ngi nii dee na. Kañ la dee? Garabam yëpp njaboot gi ñoo ko doon, ñun ñoo ko doon fay. Yëpp a seer. Yaa ngi yónnee xaalis, ñi ngi jënd, dafa seer. Test bu ndaw thousand something, 700, 1500, 2500. Léegi baadoola bi nga xalaat ko amul mbokk Europe nooy fajoo dee. Test bu lot sax yabaate rek. Musa Sala. Musa Sala, interesting. Maa ngi dégg yaa Buuba seen debate. Buuba de moom second dafa mel ni moom APRC niñ dee xalaatee rek laa xalaatee right now. Mu ne président bi wax na ne dina def lii, rural electrification, dina scrutinize nii, dinañ ko synchronize, dinañ ko def nii. Waay, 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 Yaya Jammeh ñaata yoon la wax loolu? Yaya Jammeh speech bi mu mus a joxe dafa fantastic di. Yaya Jammeh speech bu mu mus a joxe dafa fantastic. Waaye ndax implement na ko? Ndax ni mu ko waxee defee na ko noonu? Soo Barrow su ñëwee tamit mu wax léeboon luppeen amoon na fi daana am. Ñun dañ war a believe loolu rek because wax na ko rek. Nga ne président wax na ko, déglu leen ko. Kana musa wax loo xam ne ban président nga gis si àdduna si mu ñëw naan la damaa dóor nit yi, damaa mbéj nit yi, damaa sàcca xaalis, damaa def lii, damaa encourage corruption? Kenn amut kuy wax loolu. Wax bu rafet nga wax, wax bu neex di raab nit yi, waaye ndax di nga ko def? Nit ñi duñ dof. Action speak louder than words. Loolu is not an excuse, it's just mere rhetorics. Ñun duñ dof. Waxi naxaate yi noonu, waxi léeboon luppeen amoon na fi daana am. Loolu jeex na bu yàgga depuis suñu maamaati maam yi. Ñaareel bi mooy ñëwaati waat naa ñu courant bi dañ ko def ni balaa ngaa defar courant si rural area di ko synchronize, defaral Banjul ñu am a constant supply pour borom compagnie si, borom business si, ñi nga xam ne seen business yi mbiri luy preserve food la, preservative businesses la nekk, xam dañoo preserve food, di process food, ñooñu dañ war a am enough sufficient electricity. Petrol station si dañ war a am loolu, because the moment yaa ngi ji use generators, sa profit dafa wàññeeku, because generator bi da nga koo fuel, te machine yu mag yooyu noonu yaa ngi need ay 200 kVA pour sa compagnie wala 150 kVA pour mu doxal sa compagnie. Des na si yan façon yi business nga nekka. Loolu noonu li nga ko fuelee is too expensive, is too high, it's on the high side. Fuel dafa seer. Na président bi produce courant bu doy, nañ am constant supply of electricity. Yëfi Yaya Jammeh yooyu noonu lañu kii Buuba di wax fii nii. Buuba, ñaan neen la waay. Yaya Jammeh dafa def rural urban, naka rural electrification. Ba pare urban bi amul courant. Su ko fee léegi ngeen ko séedoo di mos, su Banjul mosee tuuti mu fay, Basse mu taal, Soma mu taal. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Balaa nga ñoddi muy dem si dex gi, defaral city bi mu leer, town bi yëpp leer correct, den dex gi tamit nga jox leen courant. Waaye doo mën a tëb rek dem di jox waa dex gi, because ñooñu noonu ñu bari am na si àll bi yoo xam ne xamuñ courant, ñoom sondel la ñoo taal because àggu fa woon. Nga bëgg leen a neexal pour seen carte rek nga mosal leen lampa. Gis loo Bi Yaya Jammeh ñëwee def street light si Fooñi bee àll bi, xale yi dañ dee génn toog si mbedd bi because mosuñ koo gis. So loolu was something big, moo tax ñu bari doon ko votal. Waaye ndax loolu moo tax ñu soxla courant? Business sector bi nga xam ne mooy produce xaalis, nit ñiy liggéey si teeru bi, nekk si factory si, nekk si, suñu amul courant, ñoom seen liggéey duñu am salary pour dem dundal seen njaboot. Nañ waxante dëgg waay. Waxi Yaya Jammeh yooyu ngeen a indi fii nii, waxi Adama Barrow. Yaya Jammeh speech yi mu daan joxe yëpp, yëpp a fantastic. Ba su demee si international lifin bi sax, United Nations sax, su demee si GM summit yooyu sax, dafa wax wax bu fantastic ba àdduna si di ko tàccul. Ndax dafa tax Gambia mu correct woon? Su Adama Barrow toog si biir State House joxe speech yi, léeboon luppeen amoon na fi daana am. Ngeen ne loolu ngeen a bamboozule nit ñi fii. Ñaan neen leen waay.